Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochaine transfert. Sa tët Tap Tap Send daal mooy bomb.
Ayca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag Pape, ñu ngi fii Pikine, foog naa ne fii mooy Dominique. Seet si fi nag benn champion ndaanaan, nee naa ko ancien gloire la, mu ne ma duma ancien gloire, waaye avant rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Papa Ndiaye muy Safando, ah def waaw carrière bu riche si lamb, def lu ne ci lamb, waaye nag dafa raaroon, xaw ma nu mu demee noonu. Tey nag ah Lutte TV di ko wër ba fekk ko fii nii. Champion, maa ngi lay ziar.
Maa lay bëggee bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Lutte TV. Avant tout may kontaan si yéen seen liggéey, di leen féliciter, di kontaan tamit, di leen encourager si li ngeen yokk ci làmb. Comme làmb dafa gën a développé si année yi, 10 ans yi passé nii, mais yéen bi ngeen fi ñëwee léegi, donte yàggu leen fi trop, mais gën ngeen fi liggéey, ndax gën ngeen may mbër yi temps pour ñu mën a exprimer wu, gën ngeen may temps ménagères yi, journalistes yi, amateurs yi, entraîneurs yi. Maintenant léegi ñëpp ñëpp ñooy exprimer wu ak maa xam nga ñu nit ñi xamante daal, te loolu day tax affaire bi ñu nekk ñun ñi ko séq ñu mën koo am compréhension pour ñu mën a xamante lan moo ñuy jëriñ. Kon ñu leen siy encouragé, di kontaan trop si li ngeen ñëw fii tey pour ñu waxtaan ci làmb, waxtaan suñu avenir, waxtaan tamit si li ñuy jublu, incha Allahu rabbi.
Gars yi gëj la gis lool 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 nag, waaye avant dara rek damay laajte tey pour ñu la xamul di la gis tey wala di la dégg sax laay wax, kan mooy Safando?
Safandou benn mbër la bu dëkk Pikine, nekkoon benn doomu Pikine. Ñi ko xam dëgg daan ko woowee Gabar Chine, ñeneen doon ko woowee Zil Gabli Dio. Mu nekk Pikine, dëkk Tableau Gazelle, jaar cosaan yeeg yëpp. Yàlla am fu mu ko jaarale. Jógee foofu làmb ñëw si moom. Bi làmb ñëwee si moom, après mu bëre naa ak Lac Rose sama premier combat arène, man ak moom ñoo ko bëre, moom mu am si man ndam. Après ma bëre ak Noiro, am si moom ndam, bëre ak Ousmane Diouf, am si moom ndam. Bëre waat naa fi yeneen combat, ay combat mbapat. Bëre bi may mujjee bëre, Jali Birama Thior moo ma daan ak booy am sita bu ma mujjee bëreel, fekk ma def 7 ans année blanche, amoon blessure, ay blessure yu métti, amoon ay nekkoon si ay manquement daal, ay tolof tolof, toog 7 ans yoo xam ne bëriwu ma. Ba daaw gars yi forcé ma, waxtaan ak man, ne ma yow si làmb nga bokk, ndax ñu ngi may gis chaque jour samay xarit bu ñuy bëree ni ma ciy sonnee, ni may ànd ak ñoom si entraînement yi, ñu ne ma sawaay da nga war a ñëw nekk si affaire yi. Daaw ma duggaat, am manque de compétition ak réer tuuti, ma bëre premier combat, après am sita daan ma, ma sant si Yàlla, dellu si waat di defaru nii, nekkaat si làmb ji nag di préparer.
Yow ko cere dolli ñeex, fi mu toll nii nag actuellement si lan nga nekk, entraînement yaa ngi ci lan?
Instant yi ñu ngi entraîné di préparer li nga xamante ni mooy suñu objectif principal, muy roi des arènes bi nga xamante ni ñu ngi ñaan Yàlla mu dugg si Pikine. Xam nga si loolu lañ nekk instant yi nii di préparer pour amaat ay combat ñun suñu bopp, suñu avenir, ñun ak suñuy morom yi nekk écurie Fallaye yëpp. Mais instant yi li nga xamante ni mooy suñu principal objectif mooy roi des arènes bi nga xamante ni ñu ngi koy rêvé ay ati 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 at, war ko donn, war ko jël indi ko biir Pikine, def ko mbégte Pikine ak Sénégal yëpp. Ñuy ñaan Yàlla mu yegg si jàmm ak salaam, muy Ama Baldé Modou Lô war a bëre. Xam nga ñu loolu daal mooy ne instant yi nii fii ak 2 mois la, soreetul daal, si lañ nekk moom, si lañ mën a concentré wu pour jéem ko lijjanti pour jéem.
Balaa maa ñëw ci roi des arènes boobu noonu nag, yow fi mu toll nii, yow est-ce que depuis lors ay promoteur ñu ngi lay contacter pour beneen combat?
Non, man instant yi nii amaguma promoteur yi ñu ngi contact, parce que waxoon na ma dina ma tëggal combat, mais jotuñu woon jubóo si ay discussion, parce que problème adversaire dama koy am quoi. Parce que mbër yi fii da ngay gis ku bëre sax ñu ne la da ngaa mag nga léegi, mag nga léegi, te ñun ñëpp ay jeunes lañ. C'est que teel a bëre day am, te làmb des fois nga nekk sa secteur teel a siiw, ñu tëggal la, mais après làmb day révolutionné, da ngay gis yeneen booy génn, ndax leen may chance jàppale leen. Mais man maa ngi nii toog di xaar promoteur yi, di woo ñëpp, di leen wax nañ ñëw jàpp si, xam nga, parce que man dama bëgg a bëre, ndax bëre sama métier la, te am naa si lu ma war a wane.
Kan nga bëgg a bëre?
Instant yi nii non, man ñi ma war a bëreel bëri na, dama ñi ma war a bëreel bëri na, parce que man boo xoolee man ak Lac Rose ñoo départ ndoo si làmb. Gis nga fi mu yegg si làmb, ñu koy ñaanal di ko féliciter, xam nga, wér Yàlla defal ko wér gi yaram. Man ñi ma war a bëreel si làmb bëri na, bëri na trop, mais instant yi comme dama gëjoon bëre, ñëwaat war a reprendre nii ay lim ay tournées. Barki démb rek ñu ngi ma doon dox man ak booy la Sandeer Comme moom dafa gëjoon bëre, ñëwaat si làmb, am si ndam, ñu ne ma saa kii boo leen bëre woon dina mën a neex. Xam nga li ma la ay Mam Mor, ay ñeneen ak ñeneen. Waaw, Cheikh booy bi bëreeg Ziza, ñu ñaanal Yàlla Ziza, Yàlla defal ko ndam. Ñu ngi ma doon dox sama combat ak moom, mi mujjul sotti, Ziza la mujj jël. Mais làmb moo mel noonu. Man daal maa ngi nii di woo promoteur yëpp, di leen xamal ne Safandou bu gàmbul gën a këx, gën a sagit ngaari Maodo ari dañ ma war a tëggal combat, ma bëre bëre pour wane li nekk si man.
Yow Boy Naar bu Yaraax combat la de.
Man ak Boy Naar bu Yaraax combat la. Boy Naar Baraax xam naa ko bu baax, xamante nañ ci làmb, yàgg nañ daje géeju Pikine, mu nekk sportif bu mag, ma koy nuyu, mook Moussa Ndoye ñuy ànd, daje nañ, xam na ma, xam naa ko, daje nañ ba tàyyi diin yi, affaire yooyu noonu. Te mos na bëreeg suñu benn waa écrit diwaan, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, am si moom ndam. Te loolu tamit revanche la boo xam ne ñun suñ ko amoon dañuy arranger trop, duñu yàqal dara si.
Waxee moom fi mu toll nii moom ay adversaire moom ñàkkul ci làmb ji, waaye mbër yi yéen da ngeen bëgg a moytuwante. Des fois ñi nga bëgg a bëre duñ bëgg a bëre ak yow. Lu waral loolu, maanaam taamu gi?
Taamu bi des fois, xam nga sport sénégalais yi, liñ problème bi ñu am mooy sport dafa am victoire, am défaite, am match nul. C'est que défaite dañ ko jël def ko loo xamante ni boo xasee ba am rek day mel ni yow def sa àdduna dafa yàqu wala da nga am benn problème. Mais loolu si sport la. Chaque jour ñu seetaan championnat, équipe bi gagné, équipe B, équipe B gagné, jékki-jékki tegale trois victoires, après am défaite. Il faut que sénégalais yi xam ne sport défaite daf cee bokk. Défaite taxul mbër mi nekk yambar, défaite taxul mbër mi nekk ku ñàkk jom, défaite taxul. Mais day am bés yoo xam ne du sa bés. Xëy na juum nga si entraînement wala juum nga si combat bi, tactique bi wala loolu noonu, wala nga daje ku la mën, nga accepté loolu, nga bëre daanu, nga dem defaru juwaat. Yow tam mun nga am keneen koo mën. Mais lii problème mu bëre gars yi mooy gars yi duñ bëgg a daanu, donte kenn bëggu ko. Mais il faut ñu xam ne loolu dafa am si làmb. Ñu waaw, ñu moo tax ku nekk di jéem a tànn sa nooy sa nii. Amul tànn, nañ bëre rek. Ku nekk da nga jël sa naataangoo ngeen bëre, ku si Yàlla may ndam nga xam ne noonu la, ku si daanu defaruwaat, ñëwaat pour wutiwaat ndam. Gars yi nañ leen ànd waaye ñu bëre gars yi, parce que làmb sport la. Sport victoire, match nul, défaite la. Nañ ànd ñun ñëpp ñu jàppalante, xam ne lii sport la boo xam ne suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi woon, ñoo ko fi installé woon, ñu war ko dundal, war ko rafetal, war ko aaral. Kon nañ ko dund si rafetal, ci nice, ci respect, ci compréhension, pour ñu mën a réussir ëllëg quoi, pour ñun ñëpp ñu mën fi bàyyi xale yi ëllëg quoi.
Te nag en tant que champion du ma jàll te laajuma la ci combat Balla Gaye Bombardier bi, sa analyse en tant que mbër, en tant que sportif. Tey Balla Gaye la Yàlla dogal mu ñàkk combat bi, pour yow lan nga jàpp ne moo ko manqué?
Combat boobu dëgg la, maa ngi déglu commentaire yi, seetaan naa ko tamit, jotuma woon dem stade, mais seetaan naa ko si télé bi, seetaan naa seeni entraînement avant combat bi, seetaan seeni communication avant combat bi. Mais après bi combat bi jeexee, dama seetaan Bombardier mu wax benn affaire bu wóor, mu ne adversaire booy bëreeg moom da nga koy respecté. Te man dama yàgg di conseiller booy yi ma wër di ma jege, ma ne leen mbër fekk daanoo ko mënoo ko. Mbër doo ko xool nii yow ak booy bu ndaw sax, booy bu ndaw bu am 2 ans, man ma am 35 ans, am doole di entraîner, nekk sportif, ma war a bëreeg moom, su ma ko daanagul mënaguma ko, parce que il faut nga def ba pare soo ko wax maa mën. Mais léegi toujours sénégalais yi foofu dañ fay juumee. Mais Balla Gaye, man li may wax si combat bi, seetaan naa ko, gars yi liñ gis mooy fatiguement, gis nañ ko si, gis nañ si tamit. Il faut que ñu bàyyi xel ne làmb bëre la, dooy affaire de galaaj. Gis nañ fi ñu ñoom ñaar ñu bëre ba si digg bi, Bombardier lal benn affaire, ñoom ñaar ñëpp ku nekk taxaw sa zone. Loolu en tant que mbër maa ngi koy métitlu. Ñu xam ne amateurs yi dañ leen war a respecté, dañuy paas joxe seen xaalis.
Xam ni ñu seeree woon keroog.
Waaw, ak billets yi ni ñu seeree foofu, dañu war a ñëw ñu def contact bi, ñu bëre, ku daan ñu xam ne kii Yàlla moo dogal joxe ndam. Keroog nag Yàlla mujj na jox Bombardier bi ndam bi. Balla Gaye ñu koy encouragé, wax ko mu dem defaru juwaat, xam na li ko manqué, parce que fii mbër bu fi daanu xam nga lan moo la daan, xam nga li la manqué en tant que tel. Moom moo ñu jiitu si làmb, xam nga moo ñu ëpp expérience, xëy na am na loo xam ne xam na ko si làmb te ñun xamaguñ ko. Ñun daal li ñu gis te suñu bët wane ko ak suñu expérience mooy moom war na xoolaat boppam, defaruwaat. Bombardier ñu koy encouragé, di xam ne nag mbër yëpp ñu leen wax ne Bombardier c'est un grand exemple si monde sportif, référence la, ndax keroog def na geste noblesse yoo xam ne ñu ngi ko siy félicité, di si kontaan, di ñaan Yàlla mbër yëpp tam di leen woo ci geste boobu. Nit lu sa xol fees fees, lu ñu la tooñ tooñ, àndal ak sa sang froid nga maîtriser, parce que toññar bi après day indi erreur quoi. Boo toññar bee rek, tooñ bi ñu la tooñoon dootul rafet, dootul feeñ. Te léegi nit ñi dañ bëgg toujours ku ñu tooñ boo ànd ak sa dal, après su la nit ñëpp faralee, après si lay gën a neex quoi. Comme liy dal Bombardier nii, ñu waxaat waa làmb tamit nañ waaw ñu xoolaat affaire bi daal, ñu xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy yóotu mooy Sénégal neex, nekk si jàmm, jeunes yi réussir, am xaalis. Xam nga loolu moo tax ñu dugg ci làmb, parce que ñu xam ne làmb dafa am ñeneen ñu nekk si biti ñoo xam ne bëgguñu ko, dañ koy jéem a yàq toujours. Étape bu ndaw bu am si làmb rek dañuy jéem a ngandal loolu. Kon ñun chaque dimanche dañu war a xool image yi nu mu war a gën a rafetee, nu ñu ko war a gën a rafetalee. Mais keroog nag Yàlla def na li gën, ñuy waat gars yi daal di wax ñu xool affaire nu ñu koy gën a rafetaatee daal moo gën daal, yooyu yenn yi daal rafetul.
Jàppoon ne Balla Gaye tey li des moo gën a métti, parce que tey am naa yaakaar ne moom ak Boy Niang du yomb, waaye moom ak Gris Bordeaux, Gris Bordeaux bu nangoo entraînement teg ko si yoon du yomb, Eumeu Sène tamit revanche bi du yomb.
Non, làmb nag moo mel noonu, muy Balla Gaye, muy beneen mbër, muy beneen mbër.
Mbër bu nekk sa carrière, chaque jour xam nga ne man am naa 4 combats wala 5 combats yi nekk si kanam yu saf sap, parce que Boy Niang moom gis nañ si lim jugee te Pikine liñ ko sas xam nañ ko. Ñu ngi koy encouragé di ko wax mu defarwaat, da ngay defarwaat. Fi mu war a jëm mook Balla Gaye, combat de choc la, combat bu mag la, te ñu ngi ko si ñaanal ndam lu sedd guy. Boy Niang ndax doomu Pikine la, ñoo bokk dëkk xam nga, te ñoo bokk fii nii, di ko encouragé bu baax, di xam ne moom sportif la. Mais Balla Gaye moom fi mu jëm moom xam na ko, te ki mu bëre loon am na lu mu wax si moom, moom xam na ko, dégg na ko, ay staffam dégg nañ ko. Nañ jéem a liggéey waat, ñu ñëwaat. Ñun tam ñun ñu ngi nekkoon si li ñu nekkoon, ñun waa Pikine, di préparer li ñuy préparer, àndandoo di xaar bés boobu bu jotee ñu def si li ñu war a.
Ñu ñëw nag si daj dëpp gi, dafa am loo wax ne moom ngeen soxla, moom ngeen war a jëli, waaye ay dina mbax mbaa dina yomb couronne bi?
Couronne roi des arènes tàmm nañ ko, dugg na fi ñaari yoon, bii moo war a nekk trois fois, te tubaab day wax jamais y a jamais deux sans trois. Waaw, dugal nañ ko fi deux fois. Mike Tyson ñu koy siyaar di ko bëggee. Boo seetaanee Ama Papa Sow, ba Ama duggee tuus, dafa tuus tuuti, fecc fecc feccu Tyson, fecc Tyson, stade bi jóg. Boobu mu ngi wax ak gars yi, boobu si biir ndoxtu mu ngi wax ak ñoom cax la, mais gars yi dégguñu woon quoi. Tey laa leen koy feccil. Ba mu koy fecc noonu mu ngi leen wax ñu nga jëm roi ba. Maa ko mu ko Tyson indee woon, moom laay ñaan Yàlla indiwaat ko. Moo tax mu soulagé ko, delloo ko njukkal, ndax nit ku la jiitu si bërëb da nga koy teral pour boo bëggee ñëw mu ne la toogal fii, toog bu baax.
Combat bi nag ñu tëgg ko lu yàgg, daanaka mën nañ ne léegi mu def 3 at te bëri wuñu ko tey. Est-ce que loolu nekkul handicap ci yéen? Parce que Ama voyagé na fi, waajtaay li ñu koy pousse noonu, est-ce que du leen handicapé?
Bon, am na tuuti ay tuuti yoo xamante ni neexuñu quoi, mais loolu ak sport ñoo ànd. Ay adéquat la yoo xamante ni day am si sport. Combat bi presque am na 2 ans et quelque bi muy taxaw, taxaw na, taxawul, sawaay génn def conférence de presse wax am na ñu war a def conférence de presse, après ñu faussé ko, ñu jàppaat date, faussé waat ko. Yooyu yëpp ak sport ak Covid bi fi jaaroon ñoo ànd. Mais li si ëpp solo mooy am nañ bés, ñuy ñaan Yàlla le 13 incha Allahu rabbi bés bi jot, ñëpp ñëw si jàmm, dara bañ a am problème, Yàlla may ñu ndam lu seddu guy ci barke Seydina Mohamed, ñu indi roi biir Pikine. Looloo ñu suñu objectif daal, te si loolu lañ nekk.
Pour yow, Ama Baldé nan la war a mën a def ba am ci Modou Lo ndam? Xeex, bëri wala maanaam lan? Parce que am na ñoo xamante ni tey ay supporters yoo xamante ni tey, wala tey ay supporters Modou Lo yoo xamante ni tey dañ leen naan: mais Ama fan lay jaar Modou Lo? Mais loolu dama la koy laaj yow Safandou, Ama fan lay jaar Modou Lo?
C'est que damay fàttali Sénégal, di leen fàttali kan mooy Ama Baldé. Du question que ni sama raq la, ñoo bokk écrit, du question dara. Nañ waxtaanee si côté sport, ñun ñëpp ay sportif lañ. Ama Baldé mooy doomu Falaye Baldé, nekk mbër. Falaye Baldé mooy ki fi def 127 combats, deux défaites, deux matchs nuls. Gars yi nañ fàttaliku loolu. Dafa donn baayam ci bëre, kon moom li muy def daf ko donn balaa dara xew. Ñu dawal tuuti, mu ñëw dugg si làmb, dugg si dugg bu baax, daan fi ay leader ci bi muy ndaw. Modou Lo moo indi Baye Peul bi ñu koy daan, Modou Lo moo indi Papa Sow bi ñu koy daan, Modou Lo moo indi Malick Niang bi ñu koy daan. Ama Baldé, ku taxaw di hésiter si mën bëreem wala am kàttanam wala mën bésam, xëy na da nga suivre làmb. Xam nga mus inter mus naa fi wax gars yi, ma ne leen Ama dafa def tës tës ñaaj ne bu xeet gars yi xàll, te noonu la demee. Dafa daan daanaat. Ñaaj mooy doxinu góor. Doxinu góor mooy dox bi mu dox trois combats si TNT bi. Loolu mooy doxinu góor, dox bu yaatu, dox bu dëgër. Ñaaj bi mu defee ñaaj, daf ne bu xeet, mbër yëpp ruux ta xàll. Dañoo xàll, dañ ko may espace. Espace bi ñu ko may moo yaatu, parce que li muy wane la moo tax mu dem direct si waa ji. Waa ji sax dafa arrière na quatre pas, mais bi mu defee quatre pas dafa dal ci ay ñoom bekaay, ñoom raay ba gaa yëpp wax ak moom na ko bul dundal làmb ndax yaay roi des arènes. Moo tax mu ñëwaat. Ñuy ñaan Yàlla am ndam si kawam. May wax gars yi, Ama Baldé mbër la bu mën a bëre, bu respecté làmb, buy entraîné, bu bëgg làmb, buy dundee làmb, ku làmb teral, ku fonk làmb. Looloo tax mu yegg si fii tey. Na Sénégalais yëpp xam ne lii nii muy mu am tey di war a bëre ji roi des arènes, daf ko yellool, daf ko xeex, daf ko xaar, daf ko muñ, moo tax mu am lii tey.
Combat bi nag tey, Sénégalais yëpp tey li leen jaaxal ba ci man mii tey mooy maanaam tey violence bi nga xamante ni tey commencé na juddu ci combat bi te dara xewegul, parce que ñaari face à face yoo xamante ni tey mënta antu, te lu si ëpp dañuy jàpp ne tey violence bi seen côté lay njëkkee, parce que face à face bu njëkk ba, Modou Lo, gars yi dañ ko kar sànni leen xeer. Deuxième face à face bi tamit ngeen karaat ko sànni ko xeer. Donte sax gisoon nañ Ama génn def ay vidéo ne boy yi bu benn boy dem stade, boy bu amul 15 ans yu demee noonu. Mais est-ce que jotul tey tamit maanaam yéen ñi nekk si ginnaaw Ama, xam ne Ama moo am lu muy wut, moo soxla tey, est-ce que maanaam jotul tey yéen mu am lu ngeen muñ, am lu ngeen dëxañ tey ngir maanaam tey loolu mën a sotti?
Noonu la demee. Looloo gën a tax sax man tey ma jël objectif pour mën a wax, parce que dama bëgg a xamal Sénégalais yi, di leen ñaan, gënuma leen ko xam sax xëy na, mais xel matul daal, di leen xamal ne làmb yàgg na fi, ñun dañoo judd fekk ko fi, te dañuy dee bàyyi ko fi. Suñuy morom ñoo si nekk, suñuy rakk ñu ngi ci suuf di ñu seetaan, suñuy papa ñoo si nekkoon, dem nañ bàyyi ñu fi. Kon nañ bàyyi xel ne làmb sport la, Sport la boo xamante ni nag sport ak toute violence boobu ñu siy wax noonu, ay erreur lay doonee rek. Signature yi, ñaari signature yëpp dañu woo, xëy na si communication bi ak si comportement organisation yi. Toujours man foofu laay xaw a blâmer tuuti. Première signature bi dañu woo nañu da ngeen di ñëw signature Ama Baldé Modou Lo, ñun ñu war a bëre ji roi des arènes, mu nekk suñu premier combat de choc. Dañuy demee ak euphorie ndax bëgg nañ bés bi, kontaan nañ si, taxaw na, ndax gëmuñu woon ne taxaw na. Ñu demee ak euphorie, woo ñëpp, ñëpp ñëw, ñu ànd dem signature. Pour ñun spectacle lay nekk, dañuy dem zibilé zëngal. Ñoom ñu ñëw ba ci yoon bi taxaw ne mbooloo bi ñu gis foofu tax na ñoom du ñu ñëw. Ñu communiquer communiquer boo xamante ni rafetul, parce que niñ communiquer xeex amu fa. Ñoom ñu ngi Yoff, ñun ñu ngi biir town si góor gi. Kon foofu laale amu fa, xeex amu fa. Ñun ñoo nekkoon suñu biir di yuuxu, di zëmbale, def ay affaire. Mais après Khadim Gadiaga wax na ay wax yu ñaaw, sànni ñu ko wax ay wax. Ñoom ñu xam ne ñun ay sénégalais lañ, ñun ay pikinois lañ, ñoom ay parcellois, mais ñun ñëpp ay doomu Sénégal lañ. Am na ñu dëkk fii nii Pikine, seen yaay a ngi parcelle. Am ñu dëkk parcelle, seen ndijaay a ngi Pikine. Am ñoo xam ne seen papa ak seen yaay a ngi parcelle, mais Pikine la ñuy liggéeyee. Am ñoo xam ne li Pikine lañ dëkk, parcelle la ñuy doxee ay affaire. Xam nga Ama Modou Lo, ñoom dañuy liggéey. Ama Modou Lo, ñoom ñaar dañuy liggéey quoi, dañuy liggéey te yàgg nañ liggéey. Modou Lo bëri na fekk Balla Gaye, bëri na fekk keneen, Ama bëri na ak Malick Niang, Ama bëri na ak keneen ak keneen, te loolu yëpp amu si. C'est que loolu yëpp il faut que may wax ak ñi nekk ci làmb yi, acteurs yi en tant que tel, ñi ñuy communiquer mooy comme li leen Ama wax. Ama lu muy wax sa mbër mu ne ku mën yàlla na daan, ku dàq bëre yàlla na daan, loolu rek lay communiquer. Léegi mbër mi supporter am foofu lay taxaw, sama mbër moo dàq bëre, sama lii. Mais am na nooy waxee ak sa mbër, communiquer, appliquer benn violence ci kawam, day répercuter ci adversaire bi.
Mais est-ce que bi passé nii tey Ama Baldé bu taaloon otoom dem buntu kër Modou Lo ne ko yow laa jël si, ñu ànd ñëw def ko si sportivité, est-ce que maanaam tey narutoon gën a neex, gën a sax gën a jaay combat bi? Mais violence bi xam naa ne sax dina tax ñu bëri ba si sponsor yi tey duñ ñeme sax ñëw ci stade bi, te loolu yaakaar naa ne luy handicapé lamb la.
Non, dëgg la, day handicapé làmb. Man moo tax mu affaire bi dafa ma métti, parce que ñun bii passé bi ñuy dellu, bi ñuy dem signature arène nationale, ñun Pikine lañ dëkk. Boo gisee Ama def vidéo boobu, def booy ne bu am ko amul 15 ans bu mu ñëw, loolu dañ ko waxtaanee. Ñu ne gars yi comme Pikine la, booy yu ndaw yi mbuucaa mbuuc bi, il faut que ñu jéem leen araftu, parce que bu ñu bëree foofu duñ dugg si stade bi te dañuy fees foofu te mun na indi ay problème. Xam nga li ma la moo tax Ama def vidéo mbalak boobu, dugal ko mu daw. Booy yu ndaw yéen ñëpp, ko amul 15 ans bu mu ñëw stade, parce que ñun bés bi ñun ñoo ko gën a bëgg, parce que ñun bés bi ñun la ëppal njëriñ, parce que bés bi mu réussir suñu ndam la. Bés bi mu réussir ndamu ki ko tëgg la, mais ñun ñi nga xam ne ñooy acteurs yi nga xam dañ si nekk, nekk ay xale yu ndaw war a bëree roi des arènes, mu bés bi réussir ba pare mooy suñu ndam, parce que dañ commencé carrière 2009, tey ñu ñëw 2022 war a bëri ji roi des arènes, incha allahu rabbi, si kàttanu yàlla. Loolu dañ ci kontaan. Ñuy woo waa Pikine yëpp, di leen xamal ne làmb ji folo ak ree, fonk nañ ko nu ngeen xalaat ne fonkee ngeen ko rek, ñu dalal seen xel, noonu lañ ko fonkee, mais lépp ci respect, ci discipline, ci comportement, parce que nit ñi chaque jour dañuy wax Pikine lii wala laa wala di ñu marginaliser. Maa ngi leen wax ne leen gars yi buñ nangu ñu ñuy marginaliser quoi, parce que ñun amuñu dara luñ manqué. Ñun Pikine am nañ respect, am nañ discipline, am nañ ay mara, am ay borom xam-xam, am ay nit ñu gëm seen bopp, ñu nangoo liggéey. Nekkuñu ay malfaiteurs, ay nit ñu jub lañ, ñu baax, ñu bëgg seen bopp, ñuy teralaate. Te lépp looy wër ci Sénégal, boo duggee Pikine fekk ko fi. Kon Pikine mooy Sénégal. Gars yi nañ àndandoo ñun ñëpp si jàmm, si discipline, ñu dem jëli roi bi si jàmm ak salaam, ñu ñibbisi si ndànk. Di wax waa parcelle 1 ba 26, préparé leen ngeen ànd ak Modou Lo. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy supporter, ngeen ñëw si jàmm, parce que làmb jàmm rek moo ko lal. Ñaar ñi ñooy bëre, su amul supporter du neex. Ñaari mbër yi ñooy bëre, mais su amul supporter du neex. Mais supporter yi nekkul ay gaañante. Ñaari mbër yi ñooy bëre ñoom ñaar, buñ daanante après day passé. Gars yi nii gis Modou Lo Balla Gaye, tension bi nu meloon, te xëy nañ suba gis leen ñu bokk publicité. Loolu Sénégal yëpp ko gis. Kon loolu ñoom dañ ci war a jàngee, xam ne lii nii xëy na euphorie dina am neex-neex nii, mais ñu wàcc station.
Violence bi bu nag bu si am foo tam foo ñu lancer sa appel, maanaam violence bi buy am, sponsor yi duñ ñeme, parce que tey sponsor yi tey au moins bëgg nañ war a mën a moo Modou Lo, woo Ama Baldé, xam ne ñoo war a bëri combat royal, fay leen xaalis bu bëri, ñu defal leen pub. Waaye nag loolu si kaw maanaam tey ñu gis si ñoom benn sportivité boo xamante ni tey ni ñu ko waxee rek, Afrique xamuñu sport, rawatina Sénégal xamuñu sport, parce que pour ñoom sport affaire de guerre la, affaire de xare la, te sport ni nga ko waxee affaire de wut la, mbëri ñoo si bénéficié wu. Kon mbëri maanaam buñu nangu kenn maanaam di leen yàqal li nga xamante ni tey moo di seen teranga. Kon li ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo comme noonu rek, li nga wax dëgg la. Il faut que ñun tam ñu xam ne làmb ji dañ ko bëgg a exporter, yóbbu ko si àdduna bi, comme ni chinois yi def seen sumo boobu, seen sport boobu ba mu nekk international, comme ceebu jën ni ko Macky Sall roofee fële ne, xam nga li ma la mu dugg foofu noonu ñu UNESCO. Noonu lañ waree jëlee làmb Yóbbu ko foofu noonu mu nekk Jeux olympiques boo xam ne day dem olympique ñuy bëree. Mais loolu noonu ça dépend ci image bi. Image ñun ñi ko nekk ba pare ñooy njëkk a rafetal image ba pare. Gars yi nañ rafetal image bi. Di wax gars yi combat royal lañ jëm. Combat royal mooy final, mooy ngénte. Xam nga li ma la wax, final xam nga lan la? Sol lu rafet, def lu baax, na Pikine yëpp entraîné. Ama moom mu ngi entraîné, mais Pikine képp kuy supporteru Ama maa ngi lay wax entraînel, def lu baax, ñëw làmb ja ñu coppati affaire bi ndànk, ñibbiseeg ndànk, feete ko. Xam nga Modou Lo yàlla defal ko jàmm, xam nga ñu gañe ko. Di woo ñëpp, di wax Modou Lo na entraîné, préparé, ñëw si bés bi, tëdd ndànk, ñu xam nga après ñu ñibbi ñun ñëpp si jàmm ak salaam, amul benn problème. Di wax ne gars yi làmb fola, làmb fola day paase, ak nu mu mënti demee rek day paase. Kon nañ ko rafetal, di ñaan yàlla mu defal ndam. Di nuyu nag sama gars yi nga xam ne ñoo ma gëm, bëgg ma, mafia bi, menuisier yi nga xam ne fi laa nekk di liggéey ak ñoom.
Xanaa man ak Pape Ndiaye bu ñu bëggee lal, bu ñu ñëwee du métti fii.
Non, yéen doo leen bul indi benn problème. Lal moom, armoire, coiffeuse, salon, loo si bëgg ñëwal fii nii. Fii mooy Pikine tali bu mag Dominique. Gars yi dañoo baax, manko bëgg saafandoo. Gars yi mënu ma leen fay nag. 7 ans laa toog bëriwuma, 7 ans dafa yàgg. Mais ñoom ñoo may topp chaque jour, di ma jox lu may dundee, di ma toppatoo. Su ma xëysee damay dem entraînement, jaar ñu jox ma xéewal, dama gaañ demal entraîné ji, concentré wul si làmb ji. Làmb am na dara, mun na moyen parce que am nga si dara. Di wax waa Lutte TV ñu ngi leen di gërëm si ñëw bi ngeen ñëw fii. Di leen xamal ne nag Njaga daa war a bëre mag booy ñàkk, ñu koy ñaanal ndam. Di ñaanal booy yi nekk écurie Fallaye yëpp, yàlla defal leen ndam, ak waa Pikine yëpp, képp ku siy bëre ñu ngi lay ñaanal ndam. Di ñaanal Sénégal jàmm, réussite si 2022 bi, dolli fi sutura, dolli fi tawféex. Ali nag ko dumb lañ koy wooye, mooy espoir bi waaj a ñëw, ñëpp xam nañ ko.
Ali Domoda.
Ali Domoda.
Xamaguma ko, nee naa ko man xamaguma la.
Ali Domoda ko dumb espoir buy ñëw la, benn combat la bëre daan ko, champion la, jarbaatu Pape Diop ba son la.
Na yokk cere doole ñeex.
Sama wet yokku tere dolli ñeex. Di wax Ama Balde.
Wala mu changé tur bi.
Ah.
Xam nga Domoda nag gars yi sama genre yi duñu lekk Domoda.
Non, bii Domoda bu saf la quoi, dafa ànd ak kuddu luus, kuddu luus bi.
Boo waxoon Ali cere.
Cere waaw, cere dafa dëgër, mais Domoda bi dafa xam nga Domoda da nga koy siif, te luus bi bu duggee, luus bi bu duggee lu ne la mën a indaale. Bul fàtte loolu, moo tax ñu tuddee ko Domoda, ndax kuddu gi day dugg tubb lu ne la mën a indaale. Mun na indaale dog, mun na indaale pomme de terre bu tàng, mun na indaale.
Maa ngi lay bëggee.
Bëggee naa la baax Baye Fall, di la wax ne bul du fi gëj, nañuy ñëw, xam nga ñuy waxtaan, parce que lamb sport la, fo la, ñoo ko bokk. Di bëggee Sénégal, di bëggee menuisier yi bu baax, di leen xamal ne xam nga ñoo far affaire yeeg yëpp, garaawul quoi. Non, Modou Lo man dañ ko bàyyi noonu rek ba bés bi mu ñëw tëdd nelaw, garaawul quoi. Moom xam nga rek comme moom léegi kii la, nu mu tëddati foofu la bokk, na góorgóorlu. Ñun daal ñu ngi nii di gërëm Serigne Touba, di ko bëgg, di bëgg sëñ Abdou Karim, waaw, di ko jox suñu bopp tey ak ëllëg, di rafet jortu si moom nag. Di gërëm ñëpp nag gars yi, di leen bëggee sama gars yi waa Kamba ya mafia bi bëggee.
Noonu la demee Ndiaye, ah, ak kilifa diine yu baax yëpp ni ko sa waay waxee rek, di jox ñëpp rendez-vous ba beneen yoon incha allah.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.